Marmite du Cœur, di leen gërëm, di wax ne bii mooy troisième édition ñu indi ko fii ci Diass. Di gërëm Alassane Ndour aussi ak Moustapha Dieng, nga xam ne bàyyiwuñu Diass ginnaaw, parce que boo waxee Diass ci Sénégal rek, ñëpp a ko xam situation Diass. Année passée mu ngi toon tombé woon pandémie bi, ñu indi ay masque, indi ay yi ñuy raxasoo, indi kit ak yëpp. Ren aussi ñu ne étape bi aussi dañuy ñëwaat Diass. Bi ñu ñëwee Diass, gis ngeen ne depuis journée bi yëpp daanaka ñu ngi wër. Dem nañu Kirène ci quartier yëpp, jóge fa ñëw Bandia, ñëw Bandia Sessène, Bandia Mbambara, Bandia Peul 1, Bandia Peul 2, yooyu yëpp ak Doobour dem nañ ko, ñu distribuer fa ay kit yoo xam ne famille yi wax dëgg si Yàlla yaakamte woon nañ lu mel ni te kontaan nañu, ndax Sénégal fi ñu nekk situation bi dafa metti, te Alsane ak Moustapha li ñuy def exemple la, ndax ñun ñii aussi ñu ngi ciy roy, ndax jeunesse bi dañu sonn. Moo tax emploi des jeunes bi président de la République di wax, boo seetloo ñoom Alsane ak Moustapha Dieng ni ñuy duggee ci dëkk bi, yaakaar naa mun nañ jox nit leçon ci lu bëri, parce que gis nañ ne jeunes yu bëri liggéeyuñu te ñu ngi wut liggéey. Kon président de la République ñi mu yebal pour ñu dox loolu, war nañ dimbali jeunes yi ñu am liggéey, ndax au moins souffrance su parents yi mu wàññeeku. Fii ñu nekk ci Bandia Peul nag mooy Bandia Peul 1 ak 2. Boo seetee dimanche passé laa fi jóge, ñu fexe leen ba ñu am ay robinet. Robinet yi ngay gis, ndax dañu amoon jafe-jafe ci wàllu ndox, te jombul xëy na état bi yëgu ko, waaye ñun ñi nga xamante ne dañuy nekk ci social, bu ñu gisee yu mel nii du ñu xaar. Yàggul, dimanche passé laa fi jóge réceptionné robinet yi ba ñoom ñu ngi am ndox bu baax a baax. Tafa bu ñëwee aussi ànd ak Alassane Feeluma indi ay kit alimentaire, dama ciy kontaan. Dem nañ ci daara itam, borom daara yëpp kontaan, ñaanal nañu kilifa diine yi, ñaan nañ bu baax a baax, kontaan nañu. Xam naa Tafa war na dégg séeréer léegi, parce que ñaan bu nekk ñaanal nañ ko ci séeréer. Ñu ngi ñaan aussi état bi gëstu leen, parce que ñii li ñuy def dafa am solo. Li tax ma ne dafa am solo, parce que fi ñuy dugg ak coono bi ñu fay def, non seulement coono bi sax, mais ñu ngi leen di ñaanal Yàlla jàppale leen, parce que jàmbaar lañu. At bu jot li ñu fi indi ay millions la, te wax dëgg si Yàlla ñun waa dëkk bi joxuñu leen dara, ñoom ñooy indi, ñu accompagner leen, ñu joxe ko. Kon kontaan naa vraiment ci waa Marmite du Cœur, di leen ñaanal année prochaine ñu defaat lu ëpp lii, parce que ren wax dëgg si Yàlla yokku na. Li ñu indi ren gën naa yokku. At bu jot ñoom dañuy yokk seen loxo. Ah, man di leen ñaanal aussi xeewal bi di ñëw rek, parce que li tax mu yokku, bu xeewal amul du yokku. Wax dëgg si Yàlla jàmbar lañ ci Sénégal, jàmbar boo xam ne ñëpp war nañ leen roy ci ñoom, nawloo leen. Jërë ngeen jëf.